هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina Muhammadin ibni Abdillahi. Mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo baaxoo bàyyi xel seen chaîne bii di Wilaya TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare bu baax a baax te di leen jaajëfal, di rafetlu ànd gi ngeen baaxoo ànd ak ñun ci di ñu seetaan ci waxtu yi nga xam ne moom lañ nekk ci màggalug 18 safar. Tey jii nag ñu amal plateau spécial boo xam ne dañ ko fas yéene seq ak waxtaan sunu mbokk jullit, suñu mbokkum taalibe, ñu koy wax sëñ Jibi Thiaw Gabon. Mu bokk ci responsable yi nga xam ne xam-xam rek moo leen ñor tey dox ci réew mi fu nekk ak ci bitim réew ngir di gëstu sëriñ bi. Tey nag ñuy am mbégte mu rëy rëy seq ak moom jataay bi, fas yéeneen leen ne faram-fàcce ak leeral tànk sëriñ bi ginnaaw bi mu jógee ci Sénégal dugg ci biir réew mi. Bu ko defee kon dañuy bàyyi ko rek jox ko kàddu gi mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan ni. Kon sëriñ Jibi, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Cheikhul Xadim. Wajxal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Saddit lisaani nawwir janaani safi amaani wa zid baraay. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala, moom mi nu may kàttan ak tawfeex ba nu mën a teewaat ci bisub Serigne Touba Xaadim Rasul bi di ko ci fàttaliku, waaye itam di sant bu baax mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci àdduna wërngal képp, di siyaar itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ñu dalal ci sunu kër tey, ñu fas yéene seq ak ñoom waxtaan wu am solo, waaye di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek yàlla na dëppoog ngërëmul Serigne Touba Xaadim Rasul.
Jërëjëf Serigne Jibi ci nuyoo bu am solo boobu. Kon ko defee dañuy dugg ci waxtaan wi mu baasaratan rek, ñëw ci li nga xam ne moo taxoon a jóg sëriñ bi, liggéey bi mu doon liggéey Rasul alayhi salaatu salaam, muy tukkib géej gi. Sëriñ Jibril, sëriñ bi naka la demee woon Gabon?
Jërëjëf mbokk mi, ginnaaw bu nu la jaajëfalee bu baax a baax, mu mel ne tukkib géej gi bu nu ko waxee day mel ne kon géej gi am na place bu am solo bu mu occupé ci liggéeyub sëriñ bi. Tukkib géej gi nag sëriñ bi xëy na ñu bëri ñu ngi wax naan Sëriñ Tuubaa tubaab yi ñoo ko yóbbu ci géej gi, waaye fekk na ne moom moo sabab lu war a dem ci géej gi ngir liggéey bu am solo bu mu namoon a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi nga xamee ne jug na dëgmal boroomam ba yegg ci boroomam, boroomam daf koo xamal ne ko kenn mësta egsi ci man te jaaroo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yonent bi itam sàkk woon Serigne Touba moomu nekk ab liggéeykatam di jëwrinam. Moo tax Serigne Touba ne dal ni Yàllaahu xalaa Muhammadin wa xaadali Muhammadin li samadi. Sunu borom ba ma eggee ci moom daf maa tegtal yonent bi, waaye bi ma demee ci yonent bi itam yonent bi wonu ma boppam, daf maa yóbbuwaat ci boroomam. Loolu yi nag mu jaayante ak moom tax mu nekk di ko liggéeyal ci liggéey bu sell boobu nga xam ne ci la ko doon liggéeyal. Bis mu nekk fii ci Touba ci këram gi di bayti, jaayante fa ak boroomam ci xelwatu bu mu doon def, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa. Bi mu dikkee ne ko Ahmadou Bamba, damaa bëgg nga wax ma loo bëgg. Serigne Touba jaayante ak moom ne ko bokk ci axlu badar gii di la wër laa bëgg. Waaye rasulullahi ne ko nag ñii bokk ci ñoom daa faat, ndax ñoom danoo xare tuur ay deret ba yegsi fii ñu egsi, te loolu amatul. Serigne Touba jaayante fa ak moom ngir dem ci géej gi, waaye nattu ya la ko ci yonent bi wax dees na la teg 200 nattu ak 85 su fekkee ba ngaa bokk ci ñoom wala nga am seen daraja. Serigne Touba ne ko ruu gi laa sàkkul ba xam lu mu attan ak lu mu attanut, waaye bu ñu ma jaayantelee ruu gi ba du fi wàcc, jom ji ak ngor gi attan na ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni mooy lu yóbbu Serigne Touba Xaadim Rasul ci tukkib géej gi. Mu mel ne itam ginnaaw loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko cee jox ndigal ne ko nag bu fekkente ni ne jaayante nga ko, nattu yi nii lay demee, dëkk bii di Touba da ngaa ñaan sa borom mu aaral la ko ba nattu du fi wàcc, kon da ngay génn réew mi wala da ngay génn dëkk bi dem ci beneen dëkk. Seen nijaay ji di Serigne Mbusoobe itam sunu borom rus na ko ba buñ la tegee natt bi dana ñaan sunu borom teggi natt boobu. Waaye yàggul dara nijaayam jooju daal di génn àdduna. Serigne Touba génn Touba dem Mbàkke Bari Jolof. Ba mu demee Mbàkke Bari Jolof itam nekk fa di wéetal yàlla, waaye ci loolu it waaj na moom Serigne bi ci waxam jooju ju siiw jooju nga xam ne mu ngi naan xarajtu yawma sabti Rabiu safar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Waaye bi loolu amee itam, ndeke amu ci woon ndigalul boromam, waaye moom li mu jaayante woon rek mooy dem ci géej gi, dem ci tukki bu sori boobu. Li waraloon tukki bi nag, wax na ko. Tukki bi dafa am ay sabab, ay principe am yoo xam ne moom da koo tegoon. Benn bi nee na am na ñett yoo xamante ni ne li ko koy may mooy génn réew mi dem ci réew mu sori, ndax loolu yi mu ñàkkoon ko, ñu doon dagg ay cëram, moo gën a sedd ci moom mu ñàkk ñett yooyu. Biñ ko ko laajee, dana kamaalul iman, kamaalul islam wa kamaalul ihsaan. Mu mel ne kon ñett yooyu bokk na ci li yóbbu Serigne Touba ci géej gi. Waaye Serigne bi wax na nag sababu tukki bi dëgg-dëgg mooy sababu haybatiya an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi lawmi. Sababu tukki bi, sunu borom dafa nam mu jox ma daraja ju kawe ca moom. Bub ñaareel bi, dafa bëgg ma rab mu xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Bub ñetteel bi mooy ma doon liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne moo yóbbu Serigne Touba ci géej gi. Serigne Touba jaayante ak boroomam, jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon ngir génn. Waaye bi nga xamee ne nag loolu am na, Mbàkke Baari Jolof gi nga xam ne fa la demoon ne fa, am na buur boo xam ne mu ngi woon ci wetam, di ab chef de canton, di Samba Lawbe. Samba Lawbe moom yi doon liggéey ak tubaab bi. Waaye bi loolu amee, buuri àdduna yi fi nekkoon, ñii tubaab bi dàq na leen ñu daw, ñii tubaab bi génne na leen réew mi, ñii tubaab bi rey na leen. Waaye gis nañ ne Serigne Touba bi mu tàmbalee woote li muy woote, buur yooyu ñi leen toppoon ñu ngi wëlbati ko di topp sëriñ bi. Intérêt bi daan jóge ci ñoom, di daan jóge ci seen taalibe yooyu wala seen dag yooyu di ñëw ci ñoom, buur yi gis nañ ne ñëwatul ci ñoom. Ñoom it ñu wëlbati ko dem nag di xeex sëriñ bi ci tubaab bi, ngir di ko wax ne sëriñ bi li muy dajale bu sottee jihaat lay waajal ngir dal ci sa kaw. Am kilifa goo xam ne mën nañoo tudd turam sax ndax histoire moo ko saxal, ñu koy wax maam Abdoulo, dafa ñëw dem fa ñuy liggéeyee tampon yi, mu fekk fa tampon Samba Lawbe, di laajte ba egsi ci tampon Samba Lawbe. Bi mu jëlee tampon bi, da koo tampé di ci aw këyit, def ci poosam. Bi mu demee ba këram, bind ci bataaxal tubaab bi. Lam bind ca bataaxal mooy: yow borom Ndar, man Samba Lawbe, ndax tampon Samba Lawbe moo ne ca këyit wa. Kon mel na ne Samba Lawbe mooy wax ak tubaab bi. Mu ne ko: yow borom Ndar, man Samba Lawbe ak sëriñ bii ci sama wet di Ahmadou Bamba, ñoo ngi waajal xare boo xam ne bu nu paree ci sa kaw la ñuy dal. Ñun duñu buur yi nga xam ne da nga daan dal ci ñoom. Ñun bu nu jekkee rek dañuy ñëw di dal sa kaw. Kon ñu ngi lay wax ne bettuñu la. Kon loolu bokk na ci li waral tubaab bi doon convoqué Serigne Touba foofee ca Ndar. Bi nga xamee ne Serigne bi it jot na convocation yi, waaye amagul ndigal ci boromam ngir dem ci natt bi, ci la daal di yónni rakkam Maam Thierno, ne ko kaay demal ma Ndar. Waaye tam ci ak nite, ci pas-pas ak pasteef, waaye ci njàmbaar, ndax jamono jooju nga xam ne Serigne Touba mu ngi yónni Maam Thierno Ndar, liñ ci war a jànge mooy Maam Thierno borom fanweeri at la woon, fanweeri at képp la amoon ci saahir. Bi nga xamee ne Maam Thierno mu ngi war a dem Ndar, mag ñi ne ko comme ci nit yi àdduna nga jëm, na nga sensé ak col, maanaam sol yére yu méngoog jamono. Bi Maam Thierno laqartee ba am ay yére ngir waaj war a dem Ndar, sëriñ bi dana ko: Thierno, sa sagar yi nga sol, li may def ci yow ba tubaab bi weg la, ci laa koy def. Moo tax bi Maam Thierno demee Ndar, tubaab bi bi mu ne koo jàkk, dafa wax ne kii ak sagaram yi mu sol, ku ne xam ne lu mu wax lu nekk rek dëgg la, àdduna ñuru ko. Kon loolu itam leneen la woon ci waajtaayu sëriñ bi. Waaye Sëriñ Tuubaa, bataaxal bi nga xam ne moom la jox Maam Thierno, bi mu ko ko jox, dina ko sa loxo ak loxoom, boo demee na nga ko teg ci loxol tubaab bi. Waaye tubaab bi comme moom dañoo raciste ci xeeb nit ku ñuul, tax mu yëkkati palaat ngir Maam Thierno teg ci bataaxal bi. Maam Thierno ca fulla ja ne ko: ki ma yónni dafa mat sëkk, te ki ma yónni mat, te bi ma yónni dama sa loxo ak loxoom, su fekkee mënoo jël bataaxal bi, ma delluwaat ci moom. Bi nga xamee ne tubaab bi sës na, dafa mujj jël ko ak loxoom, waaye ñu jëli interprète bu koy jàng. Ki doon jàng bataaxal bi, lenn ca bataaxal ba ak li muy tekkil tubaab bi bokkul. Maam Thierno gis na xar kanamu tubaab bi mu ngi changé ci am mer, te Serigne Touba doxut ci violence. Maam Thierno jëlaat lettre bi ci tubaab bi, ku amoon fulla la, dugg ci dëkk bi ba gis ku ko mën a tekkil wax jooji tubaab bi, mu ñëw jox ko kooku di ko liiral. Mu gis ne bi waa ji di wax li na ci lettre bi, tubaab bi xar kanamam mu ngi ubbeeku, mu xam ne kon ku njëkk kalam doon wax amul. Maam Thierno, tubaab bi déglul li ko interprète bi di wax ba bu paree, mu daal di wax Maam Thierno: Ne ko dinañ la may 24 heures, ndax yónnee woon naa soldaar yi ngir ñu jëli ko. 24 heures yooyu su matee te ñëwut, fuñ ko mënti fekk danañ rey donga yi, taal dëkk ba, jël ko indi. Waaye may naa la 24 heures. Maam Thierno nag def ay laqartem ba egg si Mbàkke Baari Jolof. Bi muy ñëw Mbàkke Baari boobu daanaka fajar gi xat na. Serigne Touba génn ci jàkka ji, julli ba génn, waaye jot ndigal ci boroomam lu koy wax ne dugg ci kër gi aram na la, bis di ki tey mën ngaa ñëw dem nag ci tukkib géej gi. Maam Thierno egsi nuyoog sëriñ bi, bëgg koo wax la mu jëlee ci tubaab bi. Serigne Touba ne ko: Thierno, dara jëru maa wax, ndax bi ngay taxaw ci dett ndeer bi di wax ak waxambaanewu tubaab bi, li ngeen doon wax lépp maa ngi ci teg sama bët. Thierno, bis ni ki tey dugg ci kër gi araam na ma, am naa ndigalul dem ci tukki bi. Daal di woolu Cheikh Moustapha Al Karim ak Serigne Fallou, waaye dénk leen seen wayjur Maam Thierno, yëpp ko itam ne ko na nga def ci ñoom xam-xam ak bu yar, bu lépp mënta amit na nga def ci ñoom ab yar. Loolu Serigne Touba doxal ko, waaye itam nag wan ginnaaw njaboot gi war a jëm ci nattu yi. Bi muy dem ci la commencé taalif xasida gu siiw googu di asiru. Boo demee ca biir mu naan: asiru mahal abrari hina asiru wa zannal hidaani hunnaaka asiru. Mu ne maa ngi dox ànd ak gaa ñu baax ñi ci waxtu yi nga xam ne ci la may exilé. Mu ne wasan na ñuy njort noonu, ñu ngi njort. Lan la ñuy njort? Hunnaaka, foofee ma jëm, asiru, ab prisonnier laa fa. Waaye Serigne Touba du ku ñuy tëj, di ku ñuy jàpp. Waaye li daw yaram ci wax ji mooy ba mu ne xusóor yi xalat wal ahlu hanni tafarraqat li madde allazi anhu madi xasiru. Maa ngi dem ci tukki bi, ñu tàqale ma ak sama njaboot, tàqale ma ak sama réew, sama xeet. Lan moo ko waral? Mu ne li madde allazi anhu madi xasiru, tagg yi nga xam ne maa ngi koy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye itam l'islam ji nga xam ne sëngee moon na ci Afrique sowu jant, ba nga xam ne tubaab bi mboolem ku fi doon woote diine, tubaab bi jàppoon na la, noot la, di leen aaye diine, di leen tëjloo jàkka yi ak daara yi.
Jërëjëf Serigne Djibi, mu mel ne am na solo lool fi nga ko dooree, fi sëriñ bi jaar ci réew mi ak bitim réew, ni mu jaaree ak tubaab yi ak yonent bi bi mu yónni woon maam Thierno. Sëriñ bi bi mu demee ba Gabon, ci ay tënk yu gàtt rek ndax waxtu yi xam naa day xocci, ci yan dëkk la sëriñ bi dem?
Jërëjëf. Serigne Touba bi nga xamee ne egsi na Gabon, jaar na ci dëkk yu bëri, waaye mu ngi wàcc ci capitalu Gabon, ñu di ko wax Libreville. Capital dëkkub ñaareel bi nga xam ne ca lañ ko yóbbuwaat it mooy fi ñuy wax Mayumba, bub ñetteel bi di Lambaréné. Kon ñetti étape yooyu la Serigne Touba def ci Gabon. Mu mel ne ñetti étape yooyu nag bu ci ne am na lu fa xew. Comme waxtu wi dafay xaw a gàtt, ñu tënk ko, du nu mën a wax lépp ndax xajut ci émission. Waaye bi nga xamee ne egsi na Libreville, ñu wàcce ko fa rek, dañ koo bàyyi noonu seetaan ko. Serigne Touba bi mu egsee, ku ne xam ne ne fu mu mas a teg tànkam, la muy njëkk a def mooy julli. Keroog ba mu sëppee jëwam di julli, dëkk bi yëpp dañ ko doon seetaan. Bu ko waxee ñu di ko ree, bu sujjootee ñuy ree. Lan moo ko waral? Mooy julli dafa étranger woon foofu, xamuñu woon julli. Kon mën na noo wax ne Serigne Touba mooy ki njëkk a julli ci réewum Gabon. Bi fa defee ab diir, ñu wàcce ko nag mu dem ci centre ville bi, nekk fa ab diir, am bërëb bu ñuy wax Montagne Sainte. Montagne Sainte montagne la woon moo xam ne mu sell la, waaye lu jiitu Montagne Sainte amoon na aw tur ci làkku gabono yi. Ñoom ñu ngi ko tuddee woon Noma yi Benga, noonu la ñu tuddee woon barab boobu yi, mooy la montagne di Benga. Waaye at bi nga xamante ni ne ci la Serigne Touba feeñ jamono di 1853, ci la fa ay labbe ñëw di fa jaamu seen borom. Ñoom nag ñoo wëlbati ko tudde barab ba Montagne Sainte. Serigne Touba daan def biñ ko fa indee, yenn saa yi mu dem fa julli. Benn bis tubaab bi fekk ko fa ne ko: fii buñ la fi fekk tey nga julli, dinañ la rey. Beneen yoon sëriñ bi ñëwaat fa di julli, ci lañ ko fa fekk nag, takk ko ci garab, malale ko ak garab gi, muy fisiyaat boobu nga xam ne ñu ngi koy faral di wax. Biñ ko takkee ci garab nag, daal di koy annoncé ci Gabon gépp, daal ne ku bëgg a gis xew-xew bu doy waar, suba na nga ñëw Montagne Sainte. Kon loolu it day wane ne Serigne Touba lépp loo xam ne doon nañ ko ko def, nekkut loo xamante ni ne luy tënku ci secret lay doon, waaye dañ ko doon wane, publier ko ba ñëpp xam ne lii lañ nar ci moom, ndax mësuñu koo bëgg. Li ñu jim lépp mooy faat bakkanam. Bi loolu amee, Serigne Touba ñu ngi koy yeew ci garab gi, daal di jël 13 soldaar, 12 soldaar yi, ku ci ne ñu jox la ak fital, dina dàkkaloo ab cër ci cëri Serigne Touba yi Xaadim Rasul. Ki nga xamante ne mooy seen commandant bi war a joxe commandement bi, moom mooy commencé ci 3 2 1 ba 0 ñu dóor. Bi nga xamee ne loolu am na, waaye Serigne Touba bi dem dana rafiixi kitaabullahi, Wal Mustafa nabi wa ashaabahu fil bari hiina duuru. Maa ngi dem ci tukki bi ànd ak téere bi Yàlla bi ak Moustapha mu tedd mi ak ahlu badar al kiram. Ahlu badar googu nga xam ne nag ki la bëggoon a bokk far muy liggéeyal yonent bi ba far moom ahlu badar ñee ko ci liggéey bu màgg bi nga xam ne mu ngi koy liggéey, daraja yu kawe yi mu ci yokkoo ba mujj gi ñoom ñu wër Serigne Touba fu mu nekk ñu ne fa. Moo tax bi problème boobu amee di fisiyaat bi, ñu takk sëriñ bi ci garab gi ba capitaine bi war a joxe commandement, ñu war koo dóor ay bal. Ahlu badar ñoo wàcc intervenir, wàccaale fa poussière bu doy waar ba nga xam ne ñoom ñi yoroon fital yi gisatuñu. Ku ci ne bal ba nga soqi woon, bal ba moo dellu si waat ci sa kaw, nga mujj faatu. Ba mu des capitaine bi nga xam ne moo doon joxe ordre yi. Li tax mu mucc ca mooy moom moo mën a nettali la mu gis keroog, muy melokaanu ahlu badar gi mu gis ak la nga xamante ni ne xew na ci bërëb boobu bii. Serigne Touba itam nettali ñu ko boppam, ndax boo demee ci mbindam mu ngi naan: wahaba li wahaabu fi sulaasa maa yuxjilul azrata wa salaasa. Sunu borom may na ma ci bisub talaata lu gàcceel fukk yooyu ak ñett. Kon loolu mel na ne Serigne Touba indi na ko ci lu leer. Mu mel na itam bi loolu weesoo, Serigne bi waxaat na ko feneen, waxaanat humul armaahu wal madaafi'u. Seen xeej ya ñu yoroon ak seen kënu ya mujj na ñoom war leen. Waaye taxut ba tey foofu ci Montagne Sainte bàyyiwuñu sëriñ bi, gasalaat nañ ko fa am yeer, yeer boo xam ne pax la muñ gas ba mu xóot, taal ci sawara, waaye itam mërmëral ko ki bant ne sëriñ bi bërëb bu neex a jaamoo Yàlla la. Sëriñ Tuubaa nee na bi ma jubee pax mi, Rasulullaahi mooy cëpp sama kanam ne ma: Ahmadu de ay wor la, waaye sëñ te dellu ginnaaw, ndax dafa bokkoon ci li mu jaayante woon ak boromam, mooy nattu yi lu mu métti métti, lu mu gis dana ko toggoo. Ba mu tegee tànkam rek daa daal di màpp ci biir pax ma. Pax moom it dañu ko nettali: raddama rabbi ma xaddu wiya xafar li darari wa zannani xaman kafar. Suñu borom suulal na ma, maasalal na ma kàmm googee nga xam ne samay noon ñoo ma ko gasaloon ngir ma loru ci. Pax mooma itam góor Yàlla yëpp fekk nañ ko fa, ahlu badar yëpp fekk nañ ko fa ngir bëgg koo xettali. Waaye ku ñëw Serigne Touba da lay laaj ndax dangaa ñëw génn ma ci sa coobare bopp wala dangaa am sa ndigalul borom? Nga ne ko damaa am yëg-yëg ak yërmande ci yow ngir génne la. Serigne Touba dala dalul bu am sa ndigalul borom. Soxna Jaara wuy juróom moo ko fa fekk, jàpp ci ay mbaggam ne ko: Ahmadu, dellul ci sa liggéey, nii lañu lay yàqal. Kon loolu bokk na ci état bi Libreville gi nga xam ne mooy première état bu Serigne Touba ci Gabon.
Jërëjëf sëriñ Jibi, mu mel ne li nga ci faram-fàccee am na solo ci dëkk yi nga xam ne sëriñ bi dem na fa tam ngir ànd kook tubaab yi ci ay nattu. Waaye gis nañ ne bi ñuy jël sëriñ bi 1895, fekkoon na ay marabu yu fi ne woon, ay buur, ñoom ñëpp dañ leen a maase woon jël. Lan moo tax ñu tànn sëriñ bi?
Waaw kay, laaj nga lu am solo, ndax borom xam-xam yi dañuy faral di wax ne bu ñu la dee nattu ci sa pas-pas, am na tolluwaay booy toll, man ngaa weddi ci sa làmmeñ te du sax ci sa xol. Waaye loolu du ñëpp la ko Yàlla dara jaale. Am na ñoo xam ne am nañ tolluwaay boo xam ne ci seen borom, lépp loo xam ne suñu borom wàcc na ko muy ay dogal ci ñoom, dañuy nangu dogal ba sukkandiku nag ci gëm Yàlla gu wér. Moo tax Serigne Touba nangutoon a dellu ginnaaw ci loolee ñu ko doon wax loo. Ndax mbooleem ñi nga xam ne tubaab bi jàppoon na leen, tubaab bi da leen ba leen lislaam mu fay bu weesu tey, tas daara yi ak seen jàkka yi, bu ma kenn lay, ku ne nooma rey, ku ne wii ba fay ko mu daal di wëy. Lislaam di jooy foofee ba xëy doon waaji wëy. Cheikh Bamba moo gàntal keroog yenu yen ba wëy, ba mu dellu see kenn jàmbatu boobee ba tey. Serigne Touba moom mi nga xam ne moo yene woon yen ba nag, bi loolu amee dafa jaar ak tubaab bi foo xam ne kenn musu waa jaar ak moom, te mooy xam ne ko ne ko yow doo kenn, da nga fiy jóg léegi ci lu gaaw. Yàlla benn buur la bu ñuy jaamu te duñu dañ di ko jaamu. Yonent bi ndaw la loo xam ne sunu borom moo ko wàcce, ñu war di déglu ay ndigalam. L'islam ji mooy diine ji nga xam ne moo wér, ndax inna diina indallahi al islam. Kon Serigne Touba loolu moo tax nag bi nga xamee ne dëggal na boppam ci kanamu tubaab bi, tubaab bi xam ne kii li mu jël du ci dellu ginnaaw. Moo tax tubaab bi jël ko sañ ko yóbbu ci géej gi, waaye mbooleem ña fa nekkoon nag mu xam ne kon ñii amatut ak ñoom affaire, mu daal leen di libéré, ndax ñoom weddi nañu ba pare, kon tubaab bi soxlaatu leen dara. Waaye Serigne Touba mi bañoon nag moom la ñu jël yóbbu ci géej gi. Moo tax woykat bi di faral di wax naan ku wax la mu wax dem fa mu dem. Waaye mboolem ñi nga xam ne dañoo gàntu woon la Serigne Touba waxoon ba dem Gabon, ñoom ñoo fi des ci réew mii, te tey ñoo dàq woote, tey ñoo gën a rëy kaala, te mboolem la nga xamante ni moom la lislaam digle woon ba lislaam soxlaa, ñoom ñëpp dañoo gàntaloon wan lislaam ginnaaw. Waaye mennum Serigne Touba képp moo jug siggal lislaam, yëkkati lislaam, ndax sëñ Moussa Ka ngi naan lislaam di jooy yëkkat ba génn gàddaay cib soowu jant fépp mel na lambaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kullu jiili.
Maay Xaadimu Rasuul fi Sudaani, maay rammu xarnu bi xani niiraani. Kon loolu moo tax Serigne Touba Xaadimu Rasuul tubaab bi yóbbu ko ci géej.
Jërëjëf Serigne bi, mel na li am solo lool. Suñ borom daf fay wàcce ngir mu ràmmu xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam, jubbantiwaat lislaam, teg ko ci yoon te yeesal ko. Mu nekk jëmmi nit, waaye jëfi Yàlla wala jëfi malaaka lañ ko mën a tuddee. Kan mooy Serigne Touba ak ki wéeru ci moom, naka la mën a dundee? Ñu tàggatoo ak mbokku taalibe yi.
Jërëjëf, laaj nga ma lu am solo. Serigne Touba, kan mooy Serigne Touba? Donte du ku rëy xam li mu fi jëf rëy na, te ku ne xam na ne du jëfi doomu aadama, waaye Serigne Touba kéemtaanuk sunu borom la. Sunu borom nam ma dimbale doomu aadama yi, ndax sunu borom mboolem lu mu sàkk, doomu aadama la moo ko ci gënal. Mboolem loo xam ne sunu borom sàkk na ko, doomu aadama moo ko ci gënal. Ci kaw doomu aadama googu nga xamante ne nag moo ko gënal ci mboolem lu mu sàkk, moo tax bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jugee, xam ne ab yonent dootul wàcc, te jamono dina toll jamono joo xam ne day lëndëm, muy laaj ku ko yeesal, te gis na ne li mu bëgg ci doomu aadama yi mel Sëriñ Tuubaa rek moo ko man. Moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu dikkee, li mu njëkk a mooy lil Mustafa nawaytu may jaddidu sunnatool xarra wa inni ahmadu. Sëriñ Tuubaa bi dikkee sosu fi dara, taxawulul dara, waaye daa teg tànkam fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam ngir yeesal diine lislaam. Lépp lu ñuy yeesal nag mel na ne lu rapport la, ndax tabax bi sax soo demee bu bëgg koo yeesal dafa mel ne am na lu ca sikk ba tax nga di ko yeesal, waaye bu ca dara sikkut doo ko yeesal. Kon Serigne Touba loolu ko taxoon a ñëw jamono, yeesal diine, di fàggu tefek suñu borom ngir yërmande gi suñu borom am ci jaam ñi, te xam na ne mennum Serigne Touba moo ko mën a gindil jaam ñi, waññu leen, teg leen ci yoonu lislaam. Mu wàcce Serigne Touba Xaadimu Rasuul ngir mu ñëw dimbale ñu. Amaana nag ki nga xam ne dafa wéeru ci Serigne Touba, li ko war mooy rey boppam ci jaamu Yàlla, rey boppam ci jaamu Yàlla. Ndax Serigne Touba bi muy dem ci géej gi fekk na ko ba am garaatu xut bu samaan, kon njabootu boppam taxu ko di dem ci géej gi. Bi muy dem ci géej gi, jëmmi boppam taxu ko di dem ci géej gi, ndax lu góor Yàlla doon am amoon na ko, waaye ba mu ko jotee da koo takk ci diggam ne la bëgg amagu ko. La bëggoon mooy ëllëg yomal xiyaam bu jaam yëpp teewee ci kanamu suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam teew, mboolem nit ñu baax ji teew, anbiya yëpp teew, Serigne Touba ñu woo yonent bi mu war a jug ràmmu xeet wi. Serigne Touba jug ci turu yonent bi di ràmm ba jaaxal mboolem anbiya yi nga xam ne ñoo ko teewee woon. Ba ñoom dañuy mujj di wax naan waa jëmm ji ana mooy kan, moom lan la war a jëf, jëf du ko may daraja ji ba mën a tax mu mën a taxaw ràmm lu toll nii. Nee na su boobaa tagg yi ma doon tagg yonent bi ci àdduna, yonent bi nag mooy dool mbub moomee ma ko doon taggee moo koy sol taxaw di ma tagg. Su boobaa mooy taxaw nag antal karimu jama ko doon wax ana alxadimu. Su boobaa moom la ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan Ahmadou Bamba mi su ko xamul daraja ji mu amee, li ko ko may mooy moo dem dëkk sàngam, moo fa liggéey nangam ak nangam ba tax mu am garaatu nangam ak nangam. Nee na su boobaa yonent bi moo doon sama géwél. Kon li ñu mën a sukkandiku rek ba wax ne mboolem kuy ab taalibe, mboolem koo xamante ne aju nga ci Serigne Touba, mooy nga joyal say mbir ci njub, tënku ci diine te sonn ci jaamu Yàlla, waaye bëgg Serigne Touba bëgg gu wér.
Jërëjëf.
Ndax Serigne Touba dañ koy gëm, dañ koy bëgg, dañ koy yaakaar, dañ koy doyloo.
Jërëjëf.
Ndax ba liggéey jotee liggéey na li mu war a liggéey lépp. Li ci des nag mooy ñu jariñoo ko. Ana la ñuy def ba jariñoo ko? Mooy sukkandiku ci am mbindam, waaye déglu ko ci li nga xam ne moom la ñuy digal, dàkk ak bëggam di ko fital, ndax loolu rek moo ñuy jariñ ci Serigne Touba Xaadimu.
Jërëjëf, Serigne Jibril. Mu mel ne kaddu yi am na solo lool te leer na. Xam naa ci 2 seconde rek nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi, ñu tëj jataay bi.
Dëgg la, jërëjëf sëñ bi. Tàggatoo bi mbégte rek lay doon ak cant, waaye di fàttaliku bis bii nga xam ne ci la ñu ne, muy 18 fan ci weeru safar, ni ko Serigne Touba diglee woon, nañ ko ci sant la Yàlla boroomam subhaanahu wa taala. Li ko tàmbalee ci ginaar ba gileem, waaye njàngum alxuraan ak xasida ak askar bu ci waay man nga def ko te sellal sa xol, teewlu màggug suñu borom bi subhaanahu wa taala, jiima cee sax te jaamu Yàlla, xam ne Serigne Touba bi muy dem ci natt yi, li ko taxoon a dem mooy libéré adduna bépp, libéré mbooleem ko wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Kon nañu bàyyi xel loolu te xam ne guddi gi dañ ko war a dundal ci ay xasida, ci bernde, waaye ci jàngum alxuraan, ci tudd Yàlla. Kon Yàlla Yàlla defal ñu tawfeex.
Amiin.
Ba li ci borom digle bëgg ko ci bis bi, ñu dëppoo ceeg ngërëmam.
Amiin.
Waaye itam tënku ci lépp loo xam ne sant na ko ci bis bi. Yow itam ñu di la sant bu baax ci dalal bi nga dalal.
Jërëjëf.
Ndax daara ji mën nañ ne sunu daara la ñun ñëpp.
Jërëjëf.
Ndax ki sos daara ji waxoon na lu mel nii, bis dana ñëw di ngeen doon acteurs yi jamono.
Ndeysaan.
Muy Serigne Mbacke Mohamed, te moo ñu sant liggéey bii.
Jërëjëf.
Ba tey.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sant mboolem ahlu wilaaya yëpp. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Djibril Thiaw Gabon, ñu ngi lay sant bu baax ci di la gërëm ci li nga xamante ne moom nga ñu andiloon fii ngir waxtaane ko, di ko faram-fàcce ba mu leer ci mbokki taalibe yi. Yaakaar naa ku doon déglu ko nekk am nga ci xam-xam boo xam ne dolli ko na ci yow, muy bind bu bees boo mën a tey di ko nafar. Di sant itam bu baax suñu mbokki caméraman yi nga xam ne bu ñu toogee fii di wax, ñoom ñoo ñu may loxo, ñoo ñu teete, ñoo ñu mën a leeral ba nit ñi mën di ko seetaan. Di sant itam mboolem techniciens yi nga xam ne ñoo yore ci wàllu monteur gi. Di tàggatoo mbokki taalibe yi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر. هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة.